Écoute sur
Jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi, jërë ngeen jëf. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Fii rek laa gis ci kër goo xam ni da ngay olof di jullit, sol yëre olof, sol yëre jullit, ñooñu ñu lay reetaan ba ma sumi troisième pièce bi, sol sañse, sol trois pièces, ñëw liggéey si correct, organisé, ñëw ñu may reetaan, influencé ma. Ndiaye ne ma sumil sa garam mbubb bi nga mel ni saali bii. Sumi naa ko. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Wallaay dañ laa yërëm rek ci lëfër lëfër ji. Bi nga dugg see ba léegi da ngay mer te kenn defu la dara.
Waa xëy rek sol trois pièces.
Ma xam ne yi nga sol la. Léeg-léeg di nga sol loo xam ne na infraction vestimentaire. Journée bi doo ci bëgg dara lu dul wàcc dem ñibbi. Yi moom El Hadj Assane Gueye rek la jëkk grand mbubb yi. Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant naa bu baax.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, maa ngi lay jottali ngërëmu waa Diourbel également.
Ñu leen di kontaanee.
Fi ma nekk ca ngaabu màggal ga ma ne woon la ma seen mbégte fekk si. Ah donc jaajëf, jaaraama.
Ñu baax, jaajëf waay.
Dee koy faral di bari la nag. Xam nga ñun waa Diourbel dañoo am cër bu rëy ci réew mi. Dañoo mën gan, xam suñ bopp, bëgg lu baax teg ci. Te yaakaar naa ba nga demee feeñ na.
Am na fa.
Alhamdulilah, nuyu waa Sénégal également. May di gërëm mboolem koo xam ne rek bàyyi woon nga sa yitte ñëw teew ci màggalu ngaabu gi. Sant bu baax ñi woote màggal gi. Sant mboolem ko fa teewoon ak mboolem également ñi nga xam ne jàpp nañu ci. Amuñu seen fay.
Am na solo.
Léegi nag mën naa bu yëfu yu sérieux yi jàllee, mën naa nuyu Passepartout.
Ay ci passe.
Sama waa ji, noo def?
Ay, bàyyi ba yu sérieux jàll nga soog a nuyu Passepartout.
Ah.
Ay, kii dafa bàyyi ba yu sérieux yi jàll mu soog laa nuyu. Waaw.
Mais woote naa nag jour gàmmu gi nag.
Waaw, woo na ma nag moom.
Woote naa Ngaabu, woote naa Pire.
Ayca.
Waaw, yónnee naa tamit. Ah, waaye di maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la nuyu, di nuyu auditeurs yi ak internet, di nuyu Ndiaye, di nuyu ñëpp di ñuy déglu ci réew mi ak ci bitim réew, di leen ñaanal jàmm.
En tout cas ñun ñu ngi bekk ci fa ñu nekkoon ci week-end bi, kontaan nañu ci ñoom Ndiaye bu baax, ñëpp génn ñëw uy si. Waaye di sant ki nga xam ni moom moo ñu may occasion bi ñu mën ko faa def, Pape Modou Fall, ah, monsieur le ministre, monsieur Dame Diop. Tabarkàlla, kontaan nañu ci yéen bu baax a baax a baax. Wax naa ni autorités yi nañuy bàyyi xel ci askan wi, bu ñu soxlaa askan wi ñëw wuy si leen. Donc dañ leen di bàyyi xel, di leen may ay activités yoo xam ne dañu sentir ne Sénégal du fii ñu toog rek, fépp Sénégal la bokk. Donc def le tour du Sénégal, di leen may ay activités culturelles yooyu, ñun dañoo pare pour di ko def. Ku ñu accompagner rek moom la ñu wër. Donc comme ni ko Pape Modou defee, ñu ngi ubbil ñëpp suñu ay bunt, ku ñëw rek ñu ànd ak yow.
Muy la am solo. Gërëm partenaires yi ñuy àndal ñoom it ci xalaas, kenn du ñoom, muy waa Optique Vision Plus Sénégal. Seen promotion bi ñu nekkee day wéy ba léegi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Bu ngeen dëkkee Saint-Louis wala ngeen dëkk Louga, xam leen ne Optique Vision Plus Sénégal mi ngi seen wet. Bu fekkente ne yéen a ngi dëkk Touba wala Mbour wala fii ci Dakar, lu ngeen bëgg ci ay lunettes, bëgg ko ci accessoire lunette ci njëg yu yomb te baax, dem leen ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Partenaire beneen bu ñuy àndal ci xalaas moo di marque téléphone bii di Mi One. Mi One am téléphone Android, mais également am ay tablettes, di ay cadeau yu baax lool pour fête fin d'année yi ngir seen ay soppe mais également seen ay doom. Li ma leen di conseil mooy tablette wala téléphone yu Mi One baax na, garantie na, yomb na teg ci. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères ñi ñu indil gaamu vite fait, yokk gaam bi nag, yokk seen loxo ak ay produits yu baax te garantie, ay produits yu mucc ayib. Loolu la établissement waa kër Serigne Touba Fall et frères indi. Ñu leen ciy sant, di leen ci gërëm, di leen gërëm bu baax a baax it ak ni nga xam ne noonu la ñu àndee ak seen émission xalaas, Ababacar.
Ayca, am na solo passe xalaas gi njëkk mu ne lu mu wax.
Peine de mort.
Lu yéeme.
Peine de mort d'abord.
Peine de mort.
Dañoo war a indiwaat peine de mort, Ndiaye.
Ah, dama ko gisul fii kat ci programme bi.
Damay express. Mohamed, dañoo war a indiwaat peine de mort. Ndiaye, insécurité bari na, rey gi bari na. Léegi rey gi moom comme demal ma ñëw.
Waaw, la xew ca Mbuur day metti na.
Baax na.
Dama jëlale li mu ñaawee. Mais metti na trop. Metti na trop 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 trop.
En tout cas bu yoon teelul woon a ñëw, xaw ma peine de mort am déet, waaye booy dinañ ko lijjantil seen bopp de.
Xam nga Ndiaye, am na loo xam ne insécurité, am na loo xam ne du insécurité. Par exemple ci fee bii nii, c'est-à-dire du insécurité waa ji jóge Thiès, jóge Ngent, dem ba Mbour.
Non, lii agression.
Loolu du insécurité. Mais insécurité xam fan la nekk? Armes yuy circuler ci biir dëkk bi.
Waaw, loolu it jar naa lijjanti.
Loolu nag mooy insécurité bi jar wax nag.
Loolu jar naa lijjanti.
Léegi dëkk bi ku ne ñoxor Njaay génne fetal.
Ndax dégg naa mu ne moom armam mi ngi ko jëndee 150 000.
Waaw.
Sa arme njëg gi romb na foofu. Waaw, foofu sax di dem.
Beneen bi ci topp mooy yoon yi doomu aadama war a jaar ba yoon wóolu ko jox ko ngànnaay.
Jaaru ci benn.
Yaakaar naa ne buñ dee 100 sénégalais lañu, ñett ñoo ko ciy am. Ndax du Sàmba Sugum Gay mu jug rek jox la fetal. Léegi nag fetal yu bari yi ci réew mi, lu ko waral? Fu mu jaar ba dugg?
Question.
Fan la jaar ba dugg?
Am ñoo xam fi lañ koy defaree de.
Artisanal yi.
Am ñoo xam fi lañ koy defaree.
Waa ji li mu yor du fetal artisanal de.
Moom kii la yor moom.
Xaw ma xaw ma marque yu ci du fetal artisanal de, belge la su ma juum.
PA la
C'est-à-dire fetal la bu dugg ci réew mi, cosaanawul ci réew mi, monté wuñ ko ci réew mi.
Ñeme Ñeme tiim nit.
Kalachnikov yi ngay gis nii.
Fan la jaar?
Fan la jaar? Ah, nañu xamante dëgg. Contrôle bu ñu mën a am ci drogue bi, ba lu dugg ñu jàpp ko. Chaque jour nga dégg jaloore ji ci douane def, chaque jour nga dégg saisie bu ñu def. Nañu def, nañu góorgóorlu lool également ci arme yi. Beneen bi topp mooy man Sénégal day réew mu ma jaaxal. Sénégal ngay gis guddeeg bëccëg lutte contre les armes blanches, nañu bàyyi arme blanche, nañu bàyyi ngànnaay. Tabaski jot, njaayum jaas yi mel ni tulleeg màlle ci tali.
Ci kaw tali bi.
Paaka bu gën a ñaw sa morom nga ne bii la.
À tout va.
Waa léegi yow noo bëgg di désarmer wuyu yi ba pare am période boo xam ne ñoom mën nañ ci armé wu.
Ouais.
Ba pare njaay pompe à gaz ak masse électrique ci mbedd bi lañ koy jaay nii.
Waa léegi xoolal ma loolu.
Comme ça. Régularisé wuñ ci dara de, mook fële ñoo yem. Su Texas la xaw ma.
Fu ñu dem ginnaaw peine de mort bi ngay wax nañ ko indiwaat.
Benn la de. Ah waaw. Njaay, loolu du affaire de sax ay dëkku musulman ak dëkku leneen, parce que am na dëkk yoo xam ne du ay dëkku musulman te dañu fi appliquer peine de mort. Peine de mort dañ ko war a indi, ku rey ñu rey la.
Ah, mais ñi ko def nag dañ cee am erreur nag jànge ci. Dinañ jàpp ne tëj ko ci kaso, 20 ans après la ñuy soog a xam ne lañ ko doon toppee defu ko.
Innocent la.
20 ans après. Waaw, bu fekkee nga rey ko ba pare, nooy def? Da nga koy suli jiwaat.
Mais nag bu nekkee genre fait yii nii nga xam te ni flagrant la, da ngaa jàkkaarloog moom nii muy rey.
Flagrant délit.
Yi moom amul kuñ ko jiñee.
Loolu amul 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 ay kii.
Kenn juumu ci.
Man de la ma leen waxoon rek, kuñ jàpp ngay sàcc daal te mu leen yaa sàcc, nañ dagg sa loxo.
Waaw.
Ay loxoy sàcc. Ah waaw.
Kuñ jàpp ngay rey ñu rey la. Ku ñu fekk nga rey ñu rey la.
Foofu moom yegguma fa nag. Ñu dem.
Mais loolu la ñu war a def.
Seen at bi ànd naa ci yéen nag.
Njaay.
Fi mu leen arrangé rek fa ngeen ci yem de. Kuy sàcc ñu dagg sa loxo, ko rey ñu rey la. Waaw, bu dee islam loolu rek la wax, baax na.
Te am na lu ci topp nag de.
Ah waaw, yéen da ngeen a baax. Lu yéeme nga ni ma ne yow nañ dem.
Abaa lii dañuy ñëwoon vendredi, Njaay. Suñu élément vendredi ba mooy xale bi nga xamante ni yaay ji da ko wax na jóg julli.
Waaw.
Mu ne ko daa am lu may xool.
Lu may gis neen su ma jullee mu rey la.
Mu rey sama yaay, waaw. Yaay ji forcé ko ba mu julli. Laaj ko looy gis, mu ne ko benn affaire bu njool. Fi ñuy waxee mu ne ko nee na dafay dugg sama mag gi. Daanale ko mu dugg mag ji, mag ji commencé daanu. Loolu nag topp la Njaay ba jour bu mu ko waxee woon, jour ba dellu si même jour ci même mois bi yaay ji gaañu. Léegi nag xam nga la mooy problème bi, mooy li ma la waxoon keroog. Kër gi ñëppay teeñ, Njaay. Te maanaam du ay teeñ yi nga xam ne da ngay ñëw nii di rey comme teeñ nii. Ay teeñ yu ngand yooyu noonu ba mujj gi ñëppay watu ci kër gi.
Moo tax nelu aba day def effet léeg-léeg.
Njaay, mën ngaa tooñ nag.
Déet.
Te dañuy watu xaw a am karaw, teeñ yi ñëwaat. Te teeñ yi épargné wul kenn ci kër gi, tout le monde.
Loolu est-ce que du rab?
Waaw, mën naa nekk nag.
Mbir ma la.
Ndax bañ ne booy bi jugal julli, mu jug ni su ma jullee am na lu ma jàkkaarloo, nee na su ma jullee dina rey sama yaay.
Waaw.
Ñu forcé ko mu julli. Li muy wax noonu dugg magam bu jigéen, mag ji daanu. Weer wi mu ko waxee woon dellusiwaat ca même bés ba yaay ji génn àdduna.
Yaa jigéen
Yëf yi topp leen ba gis nga ni mu ko waxee, nee na kër ga ku ci watu ba sa karaw ñëwaat rek te ñi topp la.
du rab bu baax de.
Maa la ko wax.
Ngeen déglu.
Déglu.
2019, mois de mars, jour mercredi, affaire bi commencé. Sama doomu sœur, mooy doomam bu jigéen bi ci gën a ndaw bi laa dama ko ne jógal julli, mu ne ma julliwu ma. Ma ne ko lu tax julli woo? Mu ne ma am na lu nekk sama kanam, nee na suma jullee day rey sama yaay. Ma ne ko jógal rek julli, dara du jot sa yaay incha Allah. Mu ne ma déedéet, du ma julli, su ma jullee nee na day rey sama yaay. Force ko ba mu julli, te booba saa muy jooy, jooy na ba kii. Ma ne ko julli rek, dara du jot sa yaay incha Allah rabbi, dégg nga? Mu ne ma waaw. Bu mu jullee ba pare, léegi ma tegalaatal ko alxuraan, muy déglu di déglu di déglu. Ma ne ko looy gis? Mu ne ma benn affaire bu am karaw gu gudd te am yu gudd tamit muy nekk sama kanam, mu ngi may ñaawal sax. Mu ne sëram bi kii nee na da lay dugg de, moytu ko. Léegi bu muy pare wax ak kii bi bu muy dugg magam bi benn la, mag ji daanu xëm. Léegi ñu yuuxu, dañoo paniqué tellement xamuñu woon nu ñuy def. Après ñu yóbbu leen ci benn paa mu moccal leen. Affaire bi jour boobu wàññeeku, waaye lendemain bi Mu naroon dem jàngi école, mu nekk di waxtu, di wax, di wax, di wax, di menacer frère am, di naan bu ñu kiiwee dinaa la dóor, xaaral bu ñu génnee fii, di menacer frère bi. Mu waxaat leneen tamit, di naan kii bi nee na mu ngi may xaar ci bopp koñ bi, su ma génnee daf may dóor. Ma ne ko ah, kon noonu la. Fekk na instant boobu mu ngi ndékki pour waajal dem jàngi. Ma ne ko léegi bul dem jàngi, yow moom toogal na rakk ji rek dem jàngi. 2 jours jàngiwul, ndax da doon waxtu rek, di waxtu, di waxtu, di làkk français yoo xamante ne mësuñu woon dégg mu koy wax sax, moo français yoo xamante ne yaakaar woon ne dina ko mën a wax ci âge boobu. Ñuy continuer noonu, di continuer noonu. 2 jours yooyu kiiwul. Après affaire bi xaw a wàññeeku tuuti. Léegi affaire bi dikkee ko teeñ, mu teeñ wàllu waa kër gi, ñun ñëpp a teeñ instant bi, ñun ñëpp def nañ façon garab bu nekk, def nañ poudre, def nañ afro, def nañ, am na benn kii poudre teeñ boobu dañ ko castré, boobu moom liquide la, dafa fort, def nañ ko, njëriñul dara. Wat nañ leen. Bi ma kiiwee, bu ma ko watee, teeñ yi ma gis ci bopp bi mosuma kaa gis sama àdduna. Daa mel ni nag 1000 personnes lu ñu naroon teeñ, ñu del sotti ko ci benn bopp, comme lu ñu sot kii, doo comprendre. Tant que gisoo ko, nit ki bu la waxee doo ko mën a gëm. Affaire bi boobu ba léegi continuer ci, amul lu ñu deful. Wat nañ leen, di leen wataat ba nit ñi naan waa yéen doo leen bàyyi ñi ñu kii, fekk ñoom xamuñu affaire bi nu mu demee, doo leen bàyyi ñu kii, ñi ay jigéen lañu, waroo leen wat. Léegi bu ñu leen watulee kii tamit day gën a bari, même bu ñu watoo sax affaire bi day fekk muy fa, waaye mooy xaw a tane tuuti, ndax xam nga karaw bu bariwulee kii bi dina neex a gérer tuuti. Ba léegi am na kii sëram tamit bu watuwaat sax, ndax dafay jàng, bu ñu demee école, bu ñu ñibbisee dañuy mel ni ñu dof, école yi la ñuy njëkk a sànni di yuuxu, fekk affaire yi ñu mu ngi leen sonal. Bu ñu demee jàng duñu mën a concentré wu bu baax, duñu mën a concentré wu bu baax, ndax affaire bi nu mu leen di sonale. Dañuy dem ba dañuy rus sax, dañu naan ah ñi ni xam naa de dinañ xaw dinañ kii xoolee ne ñii dañoo teeñ, tellement que affaire bi da leen sonal. Ñun ñëpp a teeñ, man mii di wax ak yow, sama yaay, sama doomu sër yi, ñoom ñëpp kii nañ ba sonn, mën nañu fex ba tàggoog moom. Léegi après affaire bi continuer noonu, ñii kii di continuer. Léegi le plus bizarre mooy que kii bu mu waxee kii bi nee na day rey sama yaay, 2 ans plus tard jour bi yaay ji kii bi dafa tombé même jour, mercredi, yaay ji ci la gaañu, mois de mars, 2 ans plus tard. Affaire bi foofu nag la ñu kiiwee. Le bizarre tellement que affaire bi dafa coïncider wu lii da ngay naan di lii du naturel, parce que kii nu mu ko waxee woon, 2 ans plus tard yaay ji gaañu, même jour, même mois. Affaire bi léegi nag daf ñoo travaillé, suñuy affaire yëpp a tëju, amuñu dara, mënuñu kii lu ñu yóotu sax, buntu bi bu ubbeeku woon day gën a tëju, fu ñu tourné du foofu, fu ñu tourné du foofu, xiiroo ŋaayoo suñu entre ñun, loo xamante ne lu jara xuloo ñu xuloo, lu jarta xuloo ñu xuloo. Ñun affaire bi daf ñuy kii, say yaram bi dafay fasu, doo comprendre. Te ñee xale léegi seen yaay gaañu na, dañuy ñaan dimbal rek ku ñu mën a jàppale te Yàlla rek a tax mu jàppale ñu. Yàlla nag am na ñu mu may ñoo xamante ne am nañ xam-xam boo xamante ne buñ ko ñaanee moom dina leen.
Dégg nga Aba fi mu daaneele.
Wax na lépp de.
Waaw.
C'est-à-dire lu Yàlla indi ci jamono, indi na saafaraam. Bu waree saafaraw rek day wér. Léegi nag li la war yow mi mu ko nattoo mooy comme li mu def rek, di yëglu, di sàkk ku la mën a dimbale ba keroog Yàlla dimbale la ak ku koy faj. Mais li ñu wax moom metti na trop de.
Trop.
Metti na trop de.
Dama fàtte, mais amoon nañ fi benn maire bu amoon genre cas bii nii.
Dafa mel ni maa ngi koy fàttaliku.
Waaw, ba woote woon fi, am na ku fi woote woon ne mën na ko faj ba ñu booloon ko ak moom. Dama xamul nag, parce que mais boobu laa ko gëj a dégg.
D'accord, mais du ñàkk ñu ci mën a yëglu pour am luñ ci def de.
Ku ci mën dara daal te Yàlla tax, nañu contacter ci 77 150 17 17, ñu mettre leen en rapport.
Baax na.
Ndiaye.
Yàlla baax na, ñu avancé.
Yow dañuy dem fële plan Jaxaay, gars yi di def contrôle prix ci boutique yeeg yooyu. Maanaam nañuy fexe di organiser seen liggéey bi, ndax am nañu ñoo xamante ni ñu ngi topp seen tànk yi, Yore seeni oto, yore seeni carte, di wax dañuy contrôler prix.
Di def lan?
Am na ko ci xamante ni waa fi mu toll nii poste Jaxaay ñu ngi koy wër. Otom la yor dugg bi plan Jaxaay, topp borom bitig yi, mi ngi leen di bëgg a rey njaay, plus de 30 boutiques. Bi ko gars yi démasqué nag.
Te xam nga bu ñu ñëwee fekk la nga war a wàññi, boo wàññiwul am na yoo xam ne dañ koy jël, dañ koy yóbbu.
Waaw.
Effectivement, wala ñu amaan la nga fay.
Borom bitig bi nag, benn waaju muus moo ko ci génne, benn waaju fekkee seen bi moo ko ci génne.
Mais loolu ñii il faut que ñu teel cee jóg, teel cee def ay communication.
Ah, baax na.
Waaw, nañ déglu.
Déglul.
Maa ngi dëkk Plan Jaxaay, yàgg fi lool, xam naa li fi nekk lépp. Tey nag ñu xëyee gis benn waay boo xam ne otoom la yore di wër boutique yi, mu ni agent contrôleur prix la. Alors mu triandé na fi ay boutique yu bari nag avant muy egsi ci boutique bi nekk sama koñ. Bi ma ñëwee di jënd ci boutique bi, fekk fi waa ji mook boutiquier bi, ma gis boutiquier bi nekkul quoi, mu jaxasoo quoi. Ma gis ñaari gaz yu mag yu ñu génne, ma gis ko muy génne xaalis, ndekete 120 000 la ko doon laaj. Bi ma ñëwee gis booy bi mu jaxasoo, li ma doon jënd 100 francs la, booy bi delloo ma 400. Ma xam ni booy bi nekkul quoi. Ma ne ko: "Mais yow, lan moo xew?" Waa ji mi ngi taxaw quoi. Pour man dafay jënd, ndekete arnaqueur bu mag la. Par la suite ci la sama xel daw, ma gis comportement am, wóolu ma ko quoi. Ma ne: "Mais booy, yow, lan moo xew?" Ba ma ne boutiquier bi lan moo xew, tontu ma quoi. Man ko: "Eh, waxal ak man, lan moo xew?" Ci la xool waa ji, man ko: "Waa ji," man ko, "yow contrôle de prix nga?" Mu ni ma: "Waaw." Man ko: "Yàkk na ànd?" Mu ni ma: "Noonu ñu ma àndal dañ koo jiitu, nekk ci yeneen boutique yi quoi." Ndekete waxul dëgg, mi ngi gaare benn oto bu amul plaque ginnaaw. Comme ginnaaw la ma wonoon. Bon, sama xel njortul woon sax ni kii arnaqueur la. Mais bi ma ko nee: "Ana sa carte professionnelle?" Ma gis ci la génn boutique bi, wàcc escalier yi, dugg ci oto bi rek, taal rek, démarré ak vitesse, daw. Ma ne boutiquier bi: "Gis nga, sàcc la, mi ngi noonu, comme mi ngi noonu daw." Par la suite, dans 30 minutes, bu mu amee 30 minutes, ci la waa police ñu alerté leen, ñu topp trajet waa ji. Bon, may joxe message rek que ni yu mel nii yàgg ngeen def ay émission di ko wax nit ñi. Nañu moytu bu baax ku ñëw rek ni nangam laa rek nga gëm ko. Te et puis li ci gën a yéeme mooy ñoom dañuy yore ay carte professionnelle yoo xam ne dañ koy falsifier. Loolu aussi lu naqaree constaté la, bu dee ñoo xam ni comprendre ñu seen système. Loolu mi ngi ci biir Jaxaay bi. Faites très attention que ni arnaqueurs yi ñu ngi fii ci biir Jaxaay. Ba pare, li ci gën a doy waar mooy dëkk bi léegi dafa soppeeku. Mais en tout cas daal, jamono yi moom doy na waar trop. Nañ def, il faut être très vigilant ci côté bu mel noonu. Loolu laa ne woon dinaa ko jàllale équipe classe. Ku ñëwati seen place, naa leen contrôle de prix, jéem leen a am numéro commissaire wala numéro police. Bu ñëwee ngeen woo ko mu toog témoin, parce que sinon rek mooy loolu quoi. Ñi def lu bon moom ñi ngi def lu bon, te dañuy mbubbawoo ñi nga xamante ni ñoom ñoo yore liggéey bi. Ñi yore liggéey bi aussi war nañoo mën a fësal seen bopp ba ñu xàmmee leen, ba ñu xam ni ñii ñoo yore secteur bi wala ñoom ñoo yore secteur bi. Mais jekki-jekki rek nit ñëw ni la contrôle de prix rek, doo xam. Même ñi ñëw di ko def sax ay identification, bu ëllëgee kii day ñëw, bu ëllëgee kee day ñëw, mel ni affaire bi dafa jaxasoo.
Ma nga noonu.
Dëgg la de. Waaw, ñoom dañ ko war a organiser waat ba mu gën a leer moom. Ba ñi nga xam ni ñoom ñoo koy def ñu mën a xam ne ñii la. Bu ñu ñëwee mën a def présentation, mën a wane lu leer, ba pare ànd ak ay alkaati. Waaw, loolu moom dafa war a leer, ñëpp mën koo xam. Parce que tamit nga dimbali askan wi ne leen dañeen wàññi yëpp, wàññi dundu geeg loolu yëpp neex na, mais def suivi boo xam ni dafay contrôler, muy leer tamit, loolu c'est très important.
Xam nga man Xaw ma mesure yiñ fi jotoon a jël de. Mais man sama xel, sama xalaat, yu mujj yi, lim yàq ëpp lu muy defar.
Defaragul de. Defaragul lu bari boo ko, waaw.
Abaa, man sama koñ, boutiquier nangu ñoo jaay suukar.
Lu tax?
Parce que nee nañ duñ ci génn. Li leen ko bëgg a jaayloo ak ñoom li ñu koy jëndee, buñ ko jaayee duñ ci génn. Gis nga, nañ ko def joo gis, nañ ko waxtaanee koy jiitu. Baax na, jamono metti, ngay njiitum réew, woo ñi nga war a waxal, waxtaan ak ñoom, sottantey xalaat, ngeen ne dañuy wàññi. Waaye nag day fekk ci kaw mu mën a nekk.
Am consensus.
Voilà. Mais ñun baa doole yi war a xëy ndékki, gàddu suñu 30 wala suñu 40, dem ci boutique ba, bëgg lu ñu suukare suñu café ba suñu duute, dem borom boutique bi ne amul suukar, nga xóoyal ko noonu, jëri ko noonu, di naan di gaññi, bañoon a wàññi njëggee ko gën.
Mais ñoom bi ñuy seeti consommateurs yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi ay grossistes ak ñiy jaay, ñooñu yaakaar naa ni toog nañ ñu waxtaan.
C'est que problème bi foofu mooy erreur bi. Dañ dul dem ca Ñi mu concerné.
Ni mu concerné.
C'est comme campagne commercialisation arachide bi, wax nañ ba fixer seeni prix. Mais li ñuy jaay kilo gerte bi, ñun musiba la ci ñun baykat yi, parce que bañ koy def, waxuñu ci ak ñi nga xamante ne ji ñooy baykat dëgg. Li ñuy woowee les cultivateurs du dimanche la, ñooñ lañ dajale rek toog. Après nag boo waxee ñu naan way dugg na, mais njëg yi moom yoon yu mu jël baaxul.
Yoon wi mu jël, xam nga lii ay contrôleur la ñuy dem di door boutiquier yi. Communication bi ci war sax bu ci amoon, boutiquier bu gisee contrôleur dina xam ne kii contrôleur la.
Da koy xàmme. Et puis ñoom tam, Ndiaye, nañ am culture aussi, non seulement di yore carte.
Léegi imagine toi ñi ngi wax ne way journalistes yi dañuy dem wuti carte presse bu bees bi, ba ci même déclaration politique générale bu Amadou Ba tey bi.
Ku ko yorul doo dugg.
Doo dugg. D'accord naa ci, waaye ni mu valable foofu ñuy segg ñenn ñi, ñi la valable ci police, gendarmerie, corps yëpp.
Waaw, foofu laa jëmoon nag.
Xam nga kii nii, booy bi ñu doon laaj 120 000, bu ko joxee woon, xam nga bénéfice su ñaata?
Bénéfice weer.
Waaw, ëpp na ko sax. Fi mu jot a jaar yëpp la fa waaj a def. Moo tax man la dogal yi moom xaw ma luñ ci dugal de, waaye jëmul kër.
Léegi dañoo waroon bàyyi kon prix yi noonu mu cher noonu, ñu bañ ko wàññi.
Déedéet. Déedéet, déedéet, waxuma lool de, waxuma lool de, waxuma lool de.
Dafa xam ne bu ñu wàññiwul ñu ne wàññiwuñu, bu ñu wàññee ñu ne ni ñu wàññee baaxul.
Waaw.
Waaw, mais dama xamul fan la problème bi nekk.
En fait wàññi bi dañ ko waroon waxtaanee en fait fi Ndiaye di waxee.
Waxtaan nañ de.
Waxtaan nañ ko sax.
Waxtaan nañu.
Mais dañ caa beddi ñu ca waroon.
Ñi waa ñi mu concerné.
Loolu mooy Xam nga borom boutique yi koñ bi ñoo ñuy ravitailler ñun.
Ba tey mooy ni ñàkk waxtaan bi rek.
Ñoom lu ñuy wax, bu ko appliqué wul mesure bi, dénoncé ko. Man dinaa dem ci boutique bi am fa carnet, yore ko lu dul jeex, di ko dénoncé ndax 5 dërëm yu ñu wàññi, juróom kese da ko dul jar.
Te nga am fa
Carnet trente et quelques mille.
Carte goo xam ne waaw.
Beneen bi ci topp mooy ñoom nee nañu ngir ñun ñu wàññi, ña ñuy jaay nañu wàññi.
Ñi jaay.
Loolu tamit dëgg la de.
Ah waaw.
Loolu tamit dëgg la de.
Mais xam nga réew mi daal
Man mais Abba.
Xam nga fan la problème bi nekk? Bu ñu wootee ñiy wuy si. Tey bu ñu nee kaay leen ñu réunion.
Ñiy woote.
Président consommateur yi mooy wuy ji. Du yóbbaale benn consommateur boo xam ni moom xam nañ ni kii consommateur la.
Mi ngi mel ni
Ku mën a
Mi ngi mel ni ngay waxal chauffeur yi.
Déjà président consommateur bu dul fay location xamul lu locataire di dund. Dañ koy nettali rek.
Te mu yor këram.
Waaw, président consommateur.
Mën boppam.
Waaw, kooku man munul xam ni c'est que nan
Mi ngi mel ni ngay waxal chauffeur yi, woo transporteur yi, noonu la mel rek.
Mais loolu problème bi nag.
Mi ngi mel ni nga war a wax chauffeur yi, nga woo transporteur yi. Wax transporteur yi.
Day compliqué.
Mais Ndiaye, nañ am culture aussi di yor carte professionnelle non seulement, mais tamit bu fekkee dañuy amaan ñu bind la reçu, bàyyi la fa reçu, nga dem ca bureau ba nga dem fay ji. Benn mooy Ndiaye, moo xam am de tenue nga en général, boo nekkee en civil ngay interpeller nit ko xam ci mbedd mi, soit nga interpeller nit ko xam civil la aussi, présenter sa carte bi d'abord, wan ko ni ko yow, wan ko ni ko policier laa, nga jaw nga bàyyi ko temps mu xool sa carte, xam ne yow mi policier nga. Yenn saa yi policier boo nekk en civil am na mu la songee ndax nu mooy loolu de.
En tout cas daal, ñi nga xam ne ñoo yor wàllu commerce gi ñu ngi wàcc ci mbedd mi jaay nànk par nànk di waxtaan ak réew mi. C'est que nag réew mi ngande yaatu yaatu goo xam ni faaw ñu def ko étape par étape nag moom.
Waaw.
Faaw ngeen may ñu temps. Ñi nga xam, waaw, ñun consommateurs yi bëgg ñu wàññil ñu, wàññil nañ ñu, ñu ngi ciy sant bu baax. Faaw boutiquier dawal compréhension nag. Moo xam prix yi day seer, réew mi metti, wala ñu wàññi prix yi, ñoom ñu sacrifié wu jéem a xool nu ñu koy gérer. Réew mi moom amul fooy laal pour mu neex ñëpp wala fooy laal mu baax ci ñëpp.
Baax na. Fële ca Touba, Pape Balla Gaye Guèye, Pape Balla nee na démb ci guddi ca quartier Ndamatou dafa am attaque à main armée bu fa am.
Encore.
Ay bandi yu fa joox ak seen ay ngànnaay.
Ba yóbbu coffre ba.
3 millions moo ne woon ca coffre ba. Station Serigne Gueye bu Ndaamaatu, 3 millions lañ fa jëla.
Ndiaye, dañuy génn Touba dem Kaolack. Benn koj bu ñuy wax Jarañ. Ndiaye, la xew Kaolack man mënu ma la ko wax. Ndaw si daf doon sëy ak borom këram. Ñu sëy 8 mois. Bi ñu sëy 8 mois, waa ji am problème, ñu tëj ko kaso.
Waa ji.
Waaw, jëkkër ji.
Jëkkër ji.
Mais bi ñu koy tëj kaso nag, ndaw si ëmboon na ëmb 3 mois.
Ndeysaan.
Bi ñu ko tëjee nag, ci biir ëmb bi, dégg moom bu baax de, goroom, maanaam papaay jëkkëram, ñëw ci moom ne ko benn sëriñ nee na ma il faut ma séq ak yow, jël li ci li nekk ci yow, def ko ci ñam, jox ko sa jëkkër mu lekk ndax mu génn kaso.
Ba defu ko.
Ndaw si bañ dans un premier temps ci li mu wax. Nee na paa bi topp ko di ko laaj ay daggatu yéreem ak ay karawam ak yooyu pour defal jëkkër ji pour mu génn. Premier jour bi muy dem di séq ak paa bi, xamul sa fan la jaar. Te boobu Njaay mi ngi ëmb ba diis.
Ëmb doomam.
Waaw.
Maanaam doomi doomam.
Doomi doomam.
Ab sëtam quoi.
Waaw.
Paa bee bon.
Pour yow foofu fa la wax ji yam. Njaay, lii continuité la. Man paa bi woo naa ko, wax nañ man ak moom.
Paa bi.
Ci boppam.
Osé na wax ak yow.
Paa bi nen dafay def test ADN, mais nañ déglu ndaw si ba pare.
Déedéet, bàyyi ba suba, heure bi jot na.
Yee Njaay.
Non, mais
Déedéet, bàyyi ba suba, heure bi jot na.
Mais Ndiaye, du ñu paa bi wax nan la def ba.
Suba, suba.
Léegi nag Njaay, dafa am beneen lu ne ci biir.
Waaw.
Parce que jëkkër ji dañ ko condamné à vie.
La ilaha illallah.
Loolu tamit Question la parce que
Paa bi tëdd na goro.
Maanaam tëddee na ko ci kaw ëmb doomam.
Waaw.
Tëddee waat na ko ba biiral ko encore. Instant yi ndaw si daa biir doomu paa bi.
Ilaha illallah.
Dee ko rafetal, dee ëmb.
Ëmb biir benn la rek, Njaay.
Déedéet, waaw, mais ça dépend ci ki ko def Ça dépend ci ki ko def rek.
Mais biiral na ko nga ne dee
Léegi ma wax la, Njaay.
Mag la, mag bu defee yëfi xale kay ñu wooye ko ni ñu wooye xale yi.
Waaye ci rajo lañ nekk.
Mais biir.
Léegi nag Njaay, man dama bëgg lijjanti tëj à vie waa ji.
Lu ko andi?
Waaw, parce que waa ji il paraît pompiste la woon, ñu attaqué station bi.
Ah Waaye yëg naa histoire boobu noonu.
Waaw.
Yëg naa histoire boobu.
Sàcc ñu fa xaalis, nit deewu fa ci attaque ba.
Yëgoon naa ko.
Mais daa waa ji condamné nañ ko à vie.
Woowoon nañ ma fi.
Waaw.
Parce que dañu defoon appel, malheureusement appel bi jàllul. C'est su ma juumul sax kilifa gu mag lañ ko séqal ca Kaolack.
Mangoog.
Borom station.
Mangoog.
Ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Allo, président de la République, président du Colobane, Alexandre président de la République, président de la République, président de la République, Amadou Demba Surya, quartier de Cap Plateau, Cap de Sénégal, 1902.